Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Awnuka ya muin wa bika nastain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñ borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Fall jëmb ak mboolem seexi Seexul Xadim yépp. Mbokk yi, ñu del siwaat tey ci suñ émission lu mat a fàttaliku. Mu mel ni bii mooy nekk ñaareel bi jotaay, di bisub gaaw tombeek 19 ci weeru décembre bi. Mbokk yi, suñu tomb bu njëkk ñu ngi doon waxtaane jaamu Yàlla gi nu Borom bi subhaanahu wa taala sant te ñu war cee taxaw. Mu mel ni kon tey tomb biñ ci toftal mooy ñu jéem a farlu bu baax ci jëf lu baax ak yi mu war a àndal. Bokk na ca tuub dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala, bokk na ca jëflante bu rafet ak mbooleem mbindeef Yàlla yi. Mu mel ni lu mat a guddal la, waaye dañ koy tënk ngir xataayu waxtu wi, waaye doy na ca sëkk rek buñ delloo ci mbindum Cheikhuna Ahmadu Xadim bim nuy fàttali ca Masalikul Jinaan, nee na: wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al ayaati walaw soxat faqat li yaxmalu saalihatan tanfaxahum in qafalu. Bokk na ca ñi faatu liñ gën a soxla mooy way faatu yi, li nu sopp ñoom ci boo leen yeewoon laaj leen li ngeen bëgg, li ngeen sopp, li leen neex ci jamono jooju, liñ lay tontu mooy raddun ila dunya mahal ayaati, mooy delluwaat àdduna ngir mën a jëf lenn lu baax donte benn saala, walaw soy xatan faqat, ndax li yax la moom. Nee na su boobaa de ñu mën koo jëf ngir suñu delluwaatee mu mën leen a jariñ. Te suñu tomb bu njëkk jàngoon nañ ci fi suñu boroom subhaanahu wa taala di wax naan: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal amalan saalihan. Kon ku mën di doon war nañoo dellu bu baax ci jéema jëf lu baax, waaye di tuub di dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Mu mel ni tuub dafa yell ci mboolem jamono jépp, waaye nag rawatina jamono ji ñu toll nii. Ngir lan? Ngir yiñ gis yi nga xam ni foo toll yaa ngi ciy teg sa bët wala yaa ngi koy dégg te mu nekk loo xam ni ñépp ko maase. Kon dellu ci borom bi subhaanahu wa taala lu war la. Mu mel ni tuub googu nag bokk na ca astaghfirullah hashim, waaye bokk na ca tamit nga dellu ci mbindum Cheikhul Xadim, xasidak tawbatu nasuux wala astaghfirullah bihi wala xasidak taqmis. Mu mel ni jaam bi fu mu toll war nay tuub di dellu ci borom bi, tuub gu sell ànd ak toroxlu ngir màggal borom bi subhaanahu wa taala. Kon noo ngi tuub bu baax. Mu mel ni waxtu wi moo xaw a sate lool, dañuy teg foofu sunu baaraam di siyaare mboolem ñi topp seen YouTube Ahlul Xidma lil Muslimin, waaye di siyaare mboolem sunu xarit yi ak sunu wëllëre yi, rawatina Serigne Moustapha Dieng ca Touba Wakaam ak Seydina Ousmane Sourang ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi topp waxtaan yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نو سيدا بهم وخدوا الكفار روى الكل جساه.